Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki ami internet bu association Ànd Taxawu Ñu Wéradi TV, borom xol yu laab yi, borom xolu jamaa yi, borom yërmande yi, borom defkatu lu baax yi, jaamukatu Yàlla yi ci jaami Yàlla yi, maa ngi leen di nuyu fañ leen daan nuyoo, di leen nuyu ci chaîne association Ànd Taxawu Ñu Wéradi TV by Pape Niang, nekk njiital association Ànd Taxawu Ñu Wéradi, waaye doon assistance sociale bu AATGW social, di dimbali bépp jaamu Yàlla boo xamante ni sunu boroom wàcce na ci moom tawatu wéradi xel, ndem wàcce ci moom li nga xamante ni moom moo di ñetti seex, ñu koy tuddee triplé. Tey nag fii la xew, fii ci diwaanu Kër Massar unité 15. Kër gi ñu ñëw, ki nga xamante ni moo ñu fi tax a ñëw, sunu boroom dénk ko ay triplé ba nu juddoog léegi sax daanaka deful weer, waaye bañ juddoo ba léegi ci ay fitna ki jafe-jafe la seen wayjur bu jigéen bi nekk, donte ni seen wayjur bu góor ma nga ca dëkk bu mu ni soxna si kat na daal di dem kër yaayam toog fa, ndax kat moom fi mu toll nii dafa nekk ci ay situation yu critique te ñàkk na ba ñàkk lu mu dundee. Kon ku ñàkk loo dundee, fooy jëlee loo dundalee sa njaboot? Mu nekk lu metti. Soxna si nag, wax dëgg Yàlla, li Olof Njaay di faral di wax naan ku xamatul fan nga jëm, dellul fa nga jóge woon. Ndeem ci kër baayam la jóge woon, bi mu dellu see fekk kër gi xat, amu fi sax néeg, mu indaale ñetti seex. Bi mu fiy ñëw mi ngi ëmb ba am 4 mois. Moom soxna Sile di sàkku ndimbal ak yërmande. Leer na ma leeruk Yàlla ni bonne volonté yee ci gis ñoo ko gisagul, waaye wallaay lazi laa ilaha illallah, yéen bu ngeen gisee kaa bi di ngeen ko jàppale, ndax leer na ma ni ay borom xol yu laab ngeen, ay borom yërmande, ay borom xolu jamaa, ay defkatu lu baax. Leer na ma leeruk Yàlla ni bu ngeen gisee kaa bi di ngeen ko jàppale te jëmm Yàlla rek tax. Tudd nañ leen wala tudd ñu leen, buñ àggee ci biir dana leer. Nañ dem ànd ak assistance sociale bu AATGW social. Ak saa yekun tungu ni du teew ñuy nataal liñ doon lam-laamee ci buntu kër gi am na wala amul. Tey ji egsi nañ ci biir néeg bi, fekk fi soxna soo xamante ni ndaw la te it nekk jàmbaar. Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi rek kay.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu Maa ngi tudd Maymuna Mbeng.
Noo tudd? Yaa yow sama soxna nga, sama soxna Maymuna Badji la tudd. Soxna Maymuna Mbeng, xale yi nga yor kañ la ñu judd?
Ñu ngi judd semaine bi la ñu am, ñu ngi judd le 19 samedi 19 bi passé.
Le 19 février.
Février, waa.
Ci la ñu judd.
Waa, ci la ñu judd.
Ñoom fan la ñu juddoo?
Dalal Jàmm lañ juddoo.
Dalal Jàmm lañ juddoo.
Waa, foofu.
Bëgg nañoo xam ëmb bi ak période bi nga ëmbee, ñu yëgal na ni am ñetti doom nga ëmb, lan nga yëg?
Waaw, buñ ma waxee ni ñetti doom la, comme nii rek kontaan naa lool. Nekk mbett ci man parce que musuma am seex, ma bëggoon ko lool nag. Yàlla def ma dem def écho, ñu ne ma ñetti la. Fi ma tëdd jooy naa, jooy naa ndax kontaan, mais finalement ci biir sonnoon naa tam trop.
Dikkal ñu ci coono bi nga xamante ni dajoon nga ko ba tax tey ngay génne ay ronkoñ, coono bi nga xamante ni sonn na.
Waaw.
Ndeysaan.
Coono moom amoon na ci lool sax, sonnoon naa, sama jëkkër sonn na, ndax fu ma toll rek maa ngi doon jaamante yoonu hôpital. Sonal naa ko lool, dugg na fu ne pour ut xaalis. Am na guddi yoo xamante ne nelaw ma, moom nelawut. Hôpital bu ne dugg naa fa, Dantec principal, waaw, fu ne dugg naa fa daanaka biir Dakar. Guddi gi yëpp fa laa ne ba balaa may dem Dalal Jàmm, fa lañ may soor a téye, ñu ne affaire yi jotagul, ñu jox ma ay calmant, ma dellu si. Ba ma dellu si, ñu jox ma calmant yi, ci laa nekk, ci laa ne may naan calmant yi ba am benn jour mu poussé waat ma encore, ma demaat hôpital. Ba léegi sax ñëw nañu, mais seen bés jotul. Waaye xam nga ku Yàlla nar a sàmm rek.
Maanaam xale yu juddu nañ te seen ba eggagoo fi ñu la war a baaree pour nga mën a xaar ndogalu Yàlla bi ñëw.
Waaw.
Nan la demee noonu?
Waaw, parce que nee nañu mouvement bi dama demoon bañ tere ma woon sax dox, daaw ma génn. Ci biir laa daan nekk sama néegu yaay, parce que village laa nekkoon. Fii la daaw ma génn. Saa ma demee hôpital ñu ne ma bul yëngatu, daaw ma yëngatu sax, mais bu ma yeggee day mel ni dama daan yëngatu, ñu ne ma yaa ngi yëngatu, ma ne la yëngatuwuma, mais affaire yi day puus te yegg si heure am jotul. Saa bu ma yeggee ñu ne ma wàññil biir bi, Waaw, ba am benn jour rek mu ñëw. Bi mu ñëwee nag ñu ne mënatuñ koo téye.
Moom da nga koo am ci voie normale wala dañ la césarienne?
Dañ ma césarienne, waaw.
Bis bi nga xamante ne yëg nga ni dañ la war a césarienne, ndax moyen financière bi mu ngi fi woon ba tax tiitoo dara, ragaloo dara?
Non, amu woon moyen financier bi parce que doole bi yeggu fa woon. Ñuy doon débrouiller. Su ma wootee tam sama jëkkër new fi, mu ngi doon débrouiller, dugg na fu ne, génn na ba Yàlla suturaal ñu daal ci génn, waaye metti woon na lool.
Xale yi juddu léegi léegi ci biir kàddu gi am na loo xamante ni waxoo ñu ko, mu mel ni yëg nañ ko ci sa xol, ci sa xel, ci lan la dem, loo xamante ni dund nga ko lu metti ci biir ëmb bi ba tax nga tuur ay xéwal ba saabu sa xel demee ci lool rek nga jooy, loolu lan la?
Waaw, metti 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 lool, mu metti lool. Débrouiller, xam nga ko tam koo xamante ne daf daan liggéey, dama daan liggéey, ma dem bi ëmb bi duggee ci man rek daf ma indi feebar boo xamante ne sama liggéey yëpp a dagg. Te man maa nekkoon sama, xam nga góor ak jigéen bu ñu nekkee il faut ñu genn wàllante, man maa nekkoon sama genn wàllu jëkkër. Léegi benn bu daggee rek beneen bi day daal di néew doole. Mu nekkoon lu metti nag, dund lu metti sax, waaw, lu mu tooy xol bi.
Keroog bi nga xamante ni xale yi juddu nañ ñoom ñëpp ñu ñëw ci jàmm, nu mu demee woon? Ndax xale yi góor lañ wala jigéen wala daal nu mu demee?
Waaw, bu ñu juddoo ñett yi ñu ne góor lañ. Ba ma defee woon écho dañ ma ne woon ñaari góor la ak benn jigéen, mais ba ñu juddoo ñoom ñett yëpp dañoo ñëw nekk góor, waaw.
Ñoom ñëpp ñu juddu nekk góor, mu mel ni mës nga am doom?
Waaw, mës naa am doom, waaw.
Ñaata doom nga am?
Maa ngi ak ñeenti doom.
Yaa ngi ak ñeenti bant?
Waaw, ñeenti bant.
Yoo xamante ni yaa ngi leen yor ak sa borom kër.
Waaw.
Mu nekk lu am solo bi nga xamante ni Yàlla dénk na la ñeenti doom, tey mu ñëwaat dénk la li nga xamante ni moom moo di ñetti, mu dénk la ay seex ñu judd doon ñett. Tey yan jafe-jafe moom lañ la yokkal ci sa dund?
Waaw, jafe-jafe yiñ ma yokkal mooy maanaam li ma leen war a toppatoo affaire yooyu ak ñàkk liggéey bi, war leen toppatoo seen mag yi ñu yore woon, war leen toppatoo, war a jàppale tam seen papa yëpp. Li dagg daal bëri na, dëgg Yàlla li dagg bëri na.
Mu nekk lu metti, nekk lu doy waar. Xale yi ndax biñ juddoo defal nañ leen ni nga xamante ni noonu, benn la ñu reyal ko benn xar, bu fekkente ni ñaar la ñu reyal ko ñaari xar, bu dee ñett la ñu reyal ko ñetti xar, ndax foofu noonu jaar ngeen fa ak ñoom?
Waaw, li islam digle de bëggoon nañ ko def lool, waaye wax dëgg Yàlla metti woon na metti boo xamante ne mujj wuñ ko def, dañ leen utal tur rek ñu daal di ko fay yemale, waaw.
Samba, dégg nga loolu? Bi xale yi juddoo daj nañ coono bu rëy ci seen waajur, juddu nañ sax te seen waxtu juddu jotul, waaye li ci gën a metti mooy xale yi biñ juddoo maanaam dañ leen a tufli ci seeni nopp ba tey tuuru luñ leen deret. Mu nekk lu metti, nekk lu doy waar, nekk loo xamante ni kenn ku nekk ci ñun boo ko xoolee ci bi nga juddoo wala nga xool ko bi sa doom juddoo, lépp loo am fexe nga ba sa doom nga teral ko, tuural ko deret. Tey lii mën na ko indil ëllëg problème ci ak njabootam, ndax l'histoire retiendra, te luñ dul fàtte bis bu Yàlla sàkk dañ koy fàttalante. Te xale yi mën nañ dem ba màgg ñu di leen ko tooñee. Bi ngeen juddoo yéen rayu luñ leen woon xar, ginaar sax rayu luñ leen ko woon. Mu nekk xas woo xamante ni fii lay tàmbalee jëm ci ñoom. May sàkku ci bonne volonté yi ak am internet yi ñu jàppale soxna si ba ñu tudd. Tey jii bu fekkonte ni tey am na ñu la jàppale ci tuddu doom yi, ndax pare nga pour dellusiwaat tudd say doom, rayal leen gàtt, def ko comme ni ñuy defal ñëpp te Yàlla rek tax, ndax loolu pare nga?
Waaw, pare naa. Bu ma amoon ku ma jàppale ci loolu, pare naa pour def ko, parce que comme moom la islam santaane, mais comme dafa ne woon bu amul doole, ñàkk doole moo tax defuma ko, mais bu ma amee ku ma jàppale pare naa pour def ko.
Ndeysaan, bu amee ku ko jàppale pare na pour def ko, te gëm naa ni yéen ñi nga xamante ni yéenay seetaan pare ngeen pour jàppale ko mu am li nga xamante ni moom moo di ñetti xar. Waaye ginnaaw si bu ñu tuddee xale yi ba noppi, dëgg-dëgg jafe-jafe yi lan la? Ndax bi ma ñëwee jot naa fi ay information ñu xamal ma ni ma fii nga nekk nii dëkkuloo fi, fan nga dëkk?
Waaw, man maa ngi jógee Jas, nekkoon samay kër goro. Bi ma jëlee ëmb bi ci la ma feebar bi sonal, nekk fa ba mu metti lool, mu daal di ñëw fii sama kër yaay, fii sama kër papa la.
Si laa ñëw fii maak sama yaay ñu bokkoo néegam boobu. Waaw, saa bu ñu xëyee fa la ñuy fanaan maak samay doom yëpp.
Mu mel ni kon fii nga nekk ni amoo fi nekk.
Déedéet, fi ma nekk nii aw ma fi nekk. Bëggoon naa jël néeg sax, mais ak métit bi ut ki ordonnance yeeg hôpital bi, sama borom kër newoon na ma utal néeg, mais finalement dafa dem ba mënatul nekk. Sama yaay mu ne ko mënatul nekk, bàyyil mu nekk fii. Moo tax ma nekk fii ba heure bi.
Moo tax mu nekk fi ba heure bi muy laal xol ci li muy wax di ko génne en tant que jeune sénégalais, en tant que xale. Sunu borom teg ko, teel koo teg jox njaboot ba noppi teel koo teg ay natt yu metti, mu nekk ci ay situation yoo xamante ni doy na waar. Ñuy sàkku ci amee internet yi, di sàkku ci bonne volonté yi. Seydina Mohamed Amar bu déggee lii moom Seydina Mohamed dina ci réagir. Leer na ma leeru Yàlla ni Grand Griff Sougou bu ko déggee dina réagir, te biir na ma ni ki nga xamante ni mooy soxna Oumou Diallo su ko déggee dina réagir, te leer na ma leeru Yàlla ni ki nga xamante ni moom mooy Maman Rose Mbaye nekk fële ci diwaanu États-Unis su ko déggee dina réagir. Man gëm naa ni xale yi dinañ leen tudd fañ leen war a tuddee, dinañ leen rayal gàtt fañ ko war a defee, ndax loolu mooy li nga xamante ni mooy li war. Xale yi amaguñu weer. Ku juddu le 19 février, tey nga nekk ci le 10 mars, xam nga ni amaguloo weer, 25 jours. Na ñëpp ñëw ñu ànd taxawu xale yi ba sauver, ba dimbali leen, ba defal leen li nga bëggoon naa xam xale yi, ndax toppatoo bi war, lekk gi, meew mi, ndax yow yaa leen di nàmpal wala dañuy jël meew?
Waaw, dama leen di nàmpal, mais ween bi mënu leen a yore, ñoom dañuy jël meew en même temps.
Couche yi nag nu muy demee?
Waaw, couche yi tam metti na lool, parce que paquetu couche bu ndaw bi ba un jour et demi lay def, beneen demi bi mu ngi def 3 jours. Chaque 3 jours nga jënd paquetu couche, day metti.
Lan ngay wax bonne volonté yi nga xamante ne ñu ngi lay seetaan, ñu mën laa jàppale ci njaboot gi, jàppale la ci meew, jàppale la ci couche, jàppale la yow ci sa wàllu bopp? Ndax kat ki nga xamante ni dafa am ñetti tout tànk war na ci moom taxawaay bu am solo. Waroo lekk ci li nit ñi lekk, war nañ la dàmp, war nañ la jox supp, war ngay lekk loo xamante ne nii du la indil ay graisse di la sonal, war nañ la accompagner ci accompagnement bu rafet. Donte ni yaay mi ngi def lépp li mu mën, waaye loxo jotul ginnaaw, moo tax la mu bëgg a jotali loolu noonu il faut que bonne volonté yi teg ci loxo ba mën a jottali loolu. Lan mooy jafe-jafe yi ak lan ngay wax bonne volonté yi lay seetaan pour ñu mën laa jàppale te Yàlla rek tax?
Waaw, ma leen di wax ni man daal damay ñaan ku ma jàppale te Yàlla tax, parce que seex yi metti na metti boo xamante ni neex na nag ci xol lool, mais yore ko moo xaw a jafe. Waaw, may ñaan Yàlla nag képp ku ma mën a jàppale rek jàppale ma te Yàlla tax. Waaw.
Ndeysaan, may ñaan Yàlla ci képp ku ma mën a jàppale mu jàppale ma te Yàlla rek tax. Gis ngeen ko fii mun dëkk, amu fi lal, amu fi matelas, amu fi fu muy tëdd lu dul biir néegu yaayam, te des na tuuti xale yi commencé màgg, coow li jooyu xale yi di leen sonal guddeeg bëccëg suba ngoon, loolee kenn mënu su ko muñ. Nañ ci jàpp mu am néeg bu baax, nañ ci jàpp mu am dëkkuwaay bu baax, nañ ci jàpp ba fa ñu jaarale ki nga xamante ni mooy soxna Mami Jaawara ci njabootam googu, ñu jaarale ko fa, ñu jaarale ko fi nga xamante ni fa lañ jaarale soxna Lobe Top, ñu jaarale ko fa, jaarale fa ki nga xamante ni moom moo di ki nga xamante ni mooy Cheikh Ndiaye bu Touba Sam yabal, ñu jaarale ko fa. Te jëmmi Yàlla rek tax. Seexi Yàlla yaa ngi yalwaan, seexi Yàlla yaa ngi yalwaan, ndax ay seexkat bu ñu yalwaanul dañuy gedd, te buñ geddee mën nañoo ñàkk seen bakkan. Kon seex yi mënuñu ànd ak seen yaay yalwaan parce que ñoom ñett lañ. Tey ñi nga xamante ni amuñu tut tànk di la seetaan, tey ku ñëwoon ni la damaa bëggoon nga may ma benn tut tànk, ndax nan nga koy def?
Ah, am naa yéene bi lool, waaye may ko moom dina xaw a jafe lool. Doom dafa sax si xolu yaayam.
Kon dégg ngeen ko yéen ñi nga xamante ni yéenay faral di sonal Pape Niang, woote Baye Pape waxal jox ma numéro yaayi xale bi, ndax kat damaa bëgg mu may ma benn tut tànk. Gis ngeen coono bi mu daj ci ëmb ko. Guddi toog na ay guddi yoo xamante ni yaakaaroon na ni àdduna foofu lay yem, te nii mu ko amee mënoon na cee jaaree leneen, waaye suñu borom suturaal ko, suturaal njabootam gi ba ñoom ñëpp tey ñu nekk ci wetam. Donte ni ma koy waxee jamono bu nekk, ñi ko bëgg te amuñu ko bëri na, waaye ñi ko ñàkk nag, ñi nga xamante ni ñoom la ko suñu borom di jox sax duñ leen mën a yor. Ci suñu borom moo bari kemtaan. May sàkku ci yéen ngeen jokkoo ki nga xamante ni mooy Sëñ Fallou Diouf moomu noonu ci bann écran bi. Ana parrain yi, ana marraine yi, kaay leen ngeen marraine, kaay leen ngeen doon ay marraine ci xale yi, kaay leen ngeen doon ay parrain ci xale yi, ngir ngeen doon seen baay wala ngeen doon seen yaay ba di leen toppatoo weer wu Yàlla sàkk ngeen def ci dara ba keroog ñuy dugg école. Ñi ko tàmbali woon de ba tey rëcc wuñ ko, kon bu ngeen ko tàmbalee di ngeen ci am ndam. Di leen woo ci ndimbal ak yërmande te jëmmi Yàlla rek tax. Ñu yëkkati kàddu gi jébal ko Sëñ Fallou.
Asalaamaaleykum Baye Pape, ñu ngi leen di siyaar, di siyaar ami internet yëpp, dem mbégte saa su ne. Waaye li ñuy def rek mooy li nga ñu nàmpatal def ko ci ñun ba fépp foo dem fas yéene jàppale ñooñu te jëm Yàlla rek tax ñëpp ñu ñëw jàppale ñu pour ñu mën a jàppale soxna si pour génne ko ci situation bi mu nekk, Baye Pape. Waaw, di wax ni nañ ñëw rek jàpp ci, ndax suñ borom li ko dal ni moom moo ko teg, te damay faral di wax saa su ne rek na jigéen ñu bari di jàngee ci ñu mel nii, da tey mënoon naa metti mu dem defi leneen wala muy tuutal jëkkëram wala mu koy teg fitna, waaye dégg nga mu ni jëkkëram sax du nelaw, fu ne dugg nañ fa di ko wut di ko lijjanti, waaye ba Yàlla defee nga teg ci loxo, kon dañuy woo ñëpp rek ñu ñëw jàpp ci te jëm Yàlla rek tax. Di wax ne nag àdduna bi nag képp koo xamante ni yor nga loo mën a dimbalee jaamu Yàlla yi, ñëwal taxaw leen te jëm Yàlla rek tax.
Saaye kon ginnaaw mu nuyoo bonne volonté yi, di nuyu bépp ami internet bu association ànd taxaw ñu wéradi. Wax dëgg fa Yàlla, xam naa ni li may wax sax du bëri, ndax li fi waroon a waxu lépp wax ngeen ko. Li ñuy wax bonne volonté yi mooy ñu dimbali yaayi seex yi, dimbali seex yi, parce que soxla nañ ay couche, soxla nañ ay meew, parce que benn xale rek nàmpal ko dafa metti, masama nga yor ci ñaar ba ñett. Kon li ci war rek mooy ñu di lekk, di naan, di tëdd. Seen yaay tamit li war ci moom ñu dimbali ko. Comme situation bi demee na nii te ëmb dafa metti, ëmb benn doom rek dafa metti, masama nag nga ëmb ay seex. Kon ñu ngi ciy woo bonne volonté yëpp, ñi nekk ci ànd taxaw ñu wéradi, ñi nekk ci diaspora bi, ñi nekk Sénégal, ñi nekk fépp ci àdduna, ñi ngi leen di woo. Waaw, ku ci bëgg tamit ñu parrainé la ci xale yi, chaque fin du mois loo am nga def ko ci ñoom, bismillah, nga jokkoo ak sëñ Fallou Diouf. Waaw, loolu daal la ñu amoon ci luñ ciy sàkku, di ci woo ñëpp, bonne volonté yëpp, te Yàlla rek tax.
Waaw, di am mbégte rek ak contentement bu yaatu ci jàkkaarloog waa ATTW social bi nga xamante ne nii jamono bu nekk ñu ngi ñuy suivre, vidéo bu ñu dugal jaamu Yàlla yi dugal ci seen loxo. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaaraat bu baax, di leen wax ni nag ñun ñëpp ñoo ko gisandoo, mu nekk lu doy waar. Soxna si am ñetti tuut tànk, daj ci lu nekk, yéen a ko dégg, wax na ko, dem na Dantec, dem na CTO, dem na ci hôpital bu nekk. Kon dama bëgg waa ñi nga xam ne ñoo yor réew mi ñu taxaw ci, am ci taxawaay bu am solo, parce que réew mi ñi fi sonn dañoo bari, boo duggul seen biir mënoo ko xam. Moo tax jamono bu nekk rek dañuy sant di gërëm Pape Niang bi nga xam ne dafa bàyyi ay yiteem jamono bu nekk di dugg ci biir jaamu Yàlla yi, di xool seeni jàngoro, di xool nu mu ko saafaraa. Ñu ngi koy sant di ko gërëm, di wax ni nag ñi nga xamante ne nii jamono bu nekk ñoo koy jàppale, fu mu wootee ñu wuyu, bonne volonté yi, lépp lu ngeen ci def du ngeen ko rëcc. Wallahi azim, jaamu Yàlla ci jaam ñi. Soxna saa ngi nii, tout tànk yaa ngi nii, kenn reyulu leen gàtt, dañoo tifli ci seeni nopp te bëgg nañ ñu sigil leen comme ni ngay amee sa doom mu jaral la nga reyante sigil ko. Kon sigil leen xale yi, ndax ñii ay seexu Yàlla lañ. Di woo ñëpp rek di leen wax ni ngeen jàppale sëñ Fallou ci tout tànk yi, mu jàppale leen ba lépp lu seen yaay di mbëbët Yàlla def ko, te Yàlla rek tax.
Alhamdulilahi rabil alamin. Jaajëf Baye Pape. Ci li ma jot a jàngat fii, li nga xam ne moom laa ci mën a njëkk a wax rek mooy jàpp naa ni wareef la tey ci bépp doom nga daw àddina ak li ci biiram ngir dab sa bànneexu wayjur bu jigéen, te xam ne doom mënta defal ndeyam ci kaw suuf lu mu ko fayee. Kenn ku ci nekk ci ñun bu jàppee jàngat boppam ci ni sa ndey bii toog li muy doon doon xale, ay atam néew lool, waaye mu dund ay tumranke ak i métit yoo xam ne dara tegu ko ko, dara tegu ko ko lu dul ay diggante ëmb ak am doom. Te képp ku ci mës a jaar xam nga ni ëmb 9 mois rek dafa metti, rawatina nag ci réew mii ñu nekk nii, rawatina bu sa loxo jotul sa ginnaaw. Kon nag kenn ku ci nekk ñu nag na jàpp ne fii la waajuram bu jigéen jaaroon ak moom. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan te Yàlla sunu borom dogal Yàlla bàyyi leen ak seen ay waajur yu jigéen, lépp lu ngeen mën ngir dab seen ay bànneexu waajur. Damaa wax ni doom bu amee ngërëmal yaayam soxlawul muy uti sëriñ, waaye su fekkente ne da nga am ngërëmal sëriñ ak bu mu mënti doon te amoo sa ngërëmal waajur, wallaahi lazim demal ba màkkatal mu karama, jullil ci jumaa ja, defal lu la neex, wallaahi lazim boo dee Yàlla sunu borom dina la duma ndax coono bi nga xam ne moom la sa waajur dajoon ci yow. Baye Pape, soxna si nga xam ne nag moom lañ toogal, wax dëgg Yàlla ñeewantal lañ am ci moom ak yërmande, waaye di wax ne rek Yàlla jaam bu ko neex lay teg nattu, waaye damaa jàngat ci ni rek triplé yi nga xam ne ñoom lañ jot a dem dafa mel ni soxna yëpp Yàlla day tànn jëmm yu mel ni seen jëmm yi, dénk leen li nga xamante ni moo di ëmb triplé ngir xam ne attan nañ ko ba keroog yen bi ñu Yàlla di suñ borom di leen ko yenni. Ñoom ñëpp benn kàddu bi la ñuy bokk wax.
Ci triplé yi ñu jot a jaar yëpp, wax dëgg Yàlla, li ma ci gën a neex mooy triplé yi ñu jot a jaar yëpp, jigéen boo ci dem, lim lay njëkk a woon rek mooy dafa fier ci borom këram, ndax seeni jëkkër dañuy néew doole, waaye keroog la ñuy gën a fier ci ñoom. Bu ñu waxee ci seen ay borom kër rek, da ngay xam ne xol bu laab lañ ànd ak ñoom, waaye dañoo jug takk seen ndigg ànd ak seen jëkkër yi ngir séyal leen ngir jëmmi Yàlla te Yàlla rek tax. Li nga xam ne nag moom la ñuy woote ci triplé yi, damay wax ne su fekkente ni defoon nañ calcul bi, xool triplé yi ñu jot a jaar ci année 2021 ak année 2022 bii, damay ragal ni est-ce que nekkul ni pauvreté mi ngi gën a yokk ci Sénégal, parce que état Sénégal yi jéemu ñoo bàyyi xel ñi nga xamante ni ñoom ñooy néew ju doole yi. Te cas yi ngay dem ñu nekk ay triplé yëpp dañuy nekk ñoo xam ne seeni waajur dañoo néew doole. Imagine toi ñaar ñu nekk ci biir néeg di say néew doole lool, Yàlla xëy dolli ci ñett muy juróom. Buñ ko defee ci 10 kër, wax dëgg Yàlla damaa jàpp ni bu fekkente ni bonne volonté yi gaawuñu jàppale ci ñii, gaawuñu dimbali ñii, pauvreté day gën a yokku ci réew mi nga xam ne moom lañ nekk. Liggéey bii ñuy liggéey nag, wax dëgg Yàlla, muy ànd taxawu ñu wéradi te Yàlla rek tax, rawatina ànd taxawu ñu wéradi TV bi nga xam ne day dox ci social, rawatina ñi nga xam ne ñooy waa AATGW social ñi nga xam ne ci ndimbal ak yërmande rek la ñuy dox. Kàddu gi ba nga xam ne moom la Baye Pape di woote, jaam ñi ñi ngi koy dégg, ñi ngi koy déglu, waaye dañ ko desee dégg ngir te jëmm Yàlla rek tax ji la ñu bari comprendreul. Damay wax ne Yàlla su la namuta fay du la liggéeyloo, ba ci ki nga xam ne Yàlla da koo narta fay, kooku Yàlla du la nattoo sax, maanaam sa connexion bi nga mën a dugg ci YouTube bi gis ànd taxawu ñu wéradi, cliquer benn vidéo pour seetaan ko. Amaana Iblis dalay mën ba nga xam ne soo duggee ci vidéo bi xool rek muy li nga xam ne mooy ànd taxawu ñu wéradi, da ngay zappe dem feneen. Wala nga xam ne su fekkente ne Yàlla daf laa na ma fay lépp loo xamante ni loo nar a jëf la, Yàlla dina la tàbbal ci li nga xam ne mooy ànd taxaw ñu wér di jël liggéey bi def ko ci sa biir xol, nga koy xool di yëg yërmande, nga koy xool di yëg ngëneel, nga koy xool di yëg mbégte, waaye di ci jàngat di gis li nga xam ne moom la Yàlla di wàcce ci tawat ci ay doomu aadama yu différent yoo xam ne kenn ku ci nekk ñun boo toogee di ko seetaan na la biir ni defaloo Yàlla lu tax mu teggi la tawat bi teg ko sa morom mi nga xam ne yaa ngi koy seetaan ba nga xam ne sa xol dina ci mën a firi. Waaye di wax ni képp koo xamante ni liggéey bi nekkul ni doon borom alal mooy tax nga mën cee tàbbal sa dërëm, déedéet. Bu la Yàlla naree fay rek la lay booleeg ànd taxawu ñu wéradi, nga xool kaay sa yaram daw nga yëkkati sa ñaq def ko ci. Kon nag képp koo xam ne bi ànd taxawu ñu wéradi tàmbalee ak léegi, cas social yi di daw ak léegi, xam nga ne yëg nga ci sa biir xol ne yaa ngi koy seetaan wala yaa ngi koy dégg te mosoo cee def sa ñaar dërëm, na la biir ni du yow, Yàlla la naru ta fay moo tax nangu naru laa liggéey loowu la ci liggéey ànd taxawu ñu wéradi bi. Kon nag woowaat na ñëpp rek comme niñ ko daan woote ci ndimbal ak yërmande, rawatina ñu taxawu xale yi comme ni ko Seydina Mohamed waxee léegi nii rek, couche metti na ci ko yor benn doom, meew la même chose, jóge ci ay ordonnance ak hôpital yi li fa nekk jaabante ba sonn. Wax dëgg Yàlla bokk na ci li gën a yokk a tax boo jugee ci am benn doom rek, borom kër yu bari su leen Yàlla nattoo ba ñu tudd benn doom kese kese kese, bu dee da ngaa luyee weer yooyu yëpp borom kër yi dañ lay tongal ak location, ndax da ngay fekk la nga dajale woon moom nga jël terale ko sa doom. Kon nag ki war a teral ñetti tut tànkam xam nga ni moom képp munu ko, waaye nag am nañu Yàlla nam ma liggéeyloo ci jaamam ñi, moo tax mu jël tut tànk yi dénk ko ki nga xam ne moo di yaay booy bi. Kon nag yëkkati nañ lépp teg ko ci loxoy bonne volonté yi. Yéen a ngi noonu, liggéey baa ngi noonu, yéen a ngi noonu, Pam ñaa ngi noonu, waaye yéen a ngi noonu, Serigne Fallou Mbacké Diouf a ngi noonu ci liggéey bi. Yàlla nañ ci Yàlla may ndam.
Di dellu di santaat Yàlla mboolem kàddu yi nga xamante ni jaam Yàlla yi wàcce nañ ko fii, waaye kàddu yi bàyyi sëwru yi daf maa laal lool. Tax na tey bu ma nekkoon doon def benn, dinaa yokk sama jéego def ko juróom, su ma ko mënee yeggale ba juróom-ñaar. Wax dëgg Yàlla, li ma gën a tiis nag ci teew bi ma teew fii mooy bépp triplé bu ma dem dinaa yëkkati gàtt gàtt 20,000 jox ko waajur wi, waaye dama lay wax ni bu subaa naa la booleeg sëñ Fallou Diouf mu jox la 10,000 te jëm Yàlla rek tax nga tàmbali ci meew mi, tàmbali ci couche yi ba jaami Yàlla yi daal di sottal li nga xamante ni moom lañ yaakaar ci ñoom. Yàlla bu yaakaar tas, yal na Yàlla mottali sunu yéene, yal nañu Yàlla taxawu, yal na Yàlla taxawu jaamam ñi, yal na Yàlla taxawu la ci sa njaboot gii. Vidéo bii ñuy dugal yal na doon solution ci sa doom yi, yal na doon solution ci yow, yal na nga dem ba toogaat fii ñuy defaat vidéo ngay sant Yàlla ci bonne volonté yi taxawu bi nga xamante ne taxawu nañ la ko. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan Yàlla mi nga xamante ne moo am fay te kum fay nga fay nga te kum fay dootoo ñàkk fay. Yal na Yàlla jàmmal ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.